Am naa quatre doom, kenn bokkul sa morom papa, yëpp ay accident rek la. Waaye man sama yaay xamul loolu, mënuma ko wax, mënuma jàkkaarloo sama yaay naan ko sama doom yi kenn bokkul sa papa sa morom papa. Loolu gis na ma trois fois. Bu mujj bi am nañ 7 ans, 7 ans sëy nañ ko, mosuñu am doom. Mais il suffit que ma am ko may rek damay ëmb. Ëmb bu gaaw lay nekk, dafa may jaaxal sax lii nan la ñëwee ci man. Affaire bi daf ma metti trop. Sëy te mënoo ji am doom. Fu ma dem ñu ni ma lii rab la, liggéey la, ki la def ni ku la jege la, lii liggéey la, rab la, ki la def ni ku la jege la. Affaire bi daf ma metti tellement mënuma sax expliquer fi ma dund ak li ma jaare. Ma nekk xale bu ndaw, même pas 30 ans, nga dund lu metti lii yëpp ci kaw suuf, te nit moo la leer na ne nit moo la teg lii te mënoo ci dara, ndax am naqaru xol boo xam ni xamoo foo koy waxee, xamoo foo koy jooytoo. Ndax aduna tey képp ku la xamal day toog di la weer wala yàq sa àddina. Loolu laa ci bañ, bëgguma samay doom ñuy toog ëllëg ñu leen di wax li nga xam ne si.
Da nga sëy trois fois.
Waaw.
Ci trois fois yëpp amoo ci doom ci biir sëy bi.
Trois fois yëpp aw ma ci doom. Heure bu ma divorcé rek damay ëmb. Divorcé naa rek ëmb naa.
Sa waa kër dañoo jàpp ne sa doom yi ci sëy nga ko amee.
Waaw, ñaar ñu mujj ñi moom loolu lañ jàpp, parce que xamuñu ñii exactement judduwuñu si sëy, parce que mënuma ko wax sama yaay, mënuma wax sama yaay loolu. Sama yaay sama xarit la, am na loo xam ne tamit mënuma à chaque fois rek di ko indil lu metti ci xolam. Mu naan sama doom bi ni ma sonnee ci moom, à chaque fois mu indil ma naqaru xol. Sama doom yëpp dama leen tas, nekkuma ak kenn parce que aw ma mooy lu ma leen téye. Ku nekk mu ngi am fi nga xam ne teg naa ko foofu. Xam nga ku nekk ak yaram tamit, loolu dina metti trop.
Waa mais naka la demee ba yow nga tas ba ëmb ñaari yoon ci àll bi te sa yaay xamul ne tas nga?
Première bu ma tasee, sama yaay dama ñëw ma wax ko ko, waa ji woowaat ko, sama doom bàjjal mu ñëwaat ñu defaraat suñu diggante. Bi may dellu foofu fekk maa ngi ëmb. Dañu tas ñu defaraat, fekk bi may dellu foofu maa ngi ëmb. Ñu am doom bu góor.
Te moom ëmbalu la?
Déedéet. Mënuma ko wax, moom xamu ko sax, moom dafa yaakaar ni moom moo ko jur, mais xamu ko sax. Bi may dem foofu maa ngi ëmb ba am un mois. Bëgg a wax mais bëgguma ko wax, mënuma ko wax sama xol.
Yow ani ki la ëmbal moom?
Mu ngi fii. Kooku à chaque fois day wax nga jël sama doom jox ko keneen, ma ni ko juróo ko, sa yoon nekku ci, génne si sa làmmiñ, parce que bëgguma nga yàq avenir u xale bi. Mu ngi toog ci kooku noonu takkoon ma, mu koy defal lépp, manqué wul dara, bëgguma muy yàq àddina xale bi, na ko bàyyi rek mu toog ci benn place. Kooku mosul am doom, loolu moo tax dafa jël xale bi tey ko fukki loxoom.
Bi nga amee 16 ans ba léegi. Trois fois divorcé.
Waaw.
Ci biir sëy yëpp mosoo ci am doom. Divorcé da ngay ëmb. Doom yi nga mujjee yor, ki nga xam ne moo nekkoon, moo mujjee nekk sa jëkkër, dafa jàpp ne moo leen jur te juru leen.
Waaw, damay sol sama yére, su ma solee sama yére, bu ma yeewu yére yëpp laay gis mu dem. Même bi may sëy lay ëpp lu may arrivé. Su ma tëddee guddi nii, su ma solee sama yére, su ma xëyee damay fekk yére yëpp dem. Damay wax sama jëkkër: "Est-ce que yow yaa simi sama yére?" Mu ni man: "Yow est-ce que wér nga? Man lan laay simi sa yére te doo ko yëg?" Ma ni ko loolu kon de affaire bi jaaxal na ma. Yow nan ngay toog ba si kanam rek say yére dem, simmi woo ko, sentir woo sax yow ñu ngi lay simmi, duma ko sentir, duma ko yëg. Dama yeewu rek gis yére yi, mooy ni ngay yeewoo guddi di dem toilette, ma yeewu rek gis yére yëpp a dem. Yeewu rek yére yi simmeeku teg tegu fële, sama yére yi nii, sol sama pyjama yeewu. Guddi su ma yeewu du ma gis dara dara, lépp day dem. Dootuma sentir dara ci sama kaw yaram muy yére yëpp day dem. Affaire bu étrange laa lay wax ni daf ma jaaxal, te man xale bu ndaw laa, sama atuna yàqu na. Xaw ma def la, xaw ma rab la, xaw ma lu mu doon, mais wax bëri na ñu may wax ni lii rab la, liggéey la, rab leer bi ngay jàppantee moom la def bi, buggul nga sëy, buggul nga am njaboot yëpp, sa njaboot yëpp nekk benn. Trop ñi ma koy wax, fu ma seetlu loolu la ñuy wax. Ba bii ci guddi rek ki ma demoon di ma seetal loolu la wax. Mais paa bi tamit aw ma ci moom confiance, parce que dafa am yi nga xam ne daf ko ci commencé dugal. Laajuma xaalis, mais daf ma bëgg laaj sama bopp. Loolu moom mënu ma ko. Bëgg naa trop li nekk ci man pour mu dañ, mais pour ma koy laaj, mu may laaj sama bopp, may fekk ak moom. Bëgg naa trop sama aduna neex, li mu dund sama ginnaaw ma fàtte ko, mais pour fekk ak moom pour mu mën ma faj, ndax aw ma moyen lu fa la ko mën a jaare. Loolu du lu may mën, ndax nee na ma guddi tey tey ci guddi pour ma ñëwaat foofu. Sama copine bi ma àndal fii, kooku moo ni ko du la wax loolu. Ma ni ko man xam naa bu baax góor intention am ci moom. Bu waxee rek fi nga jëm, bu dee yàgg nga kiiwa góor da nga koy xam, ay waxam rek da ngay xam kii exactement fan la jëm. Saa mu wax la ko. Su ma mën a dimbale te Yàlla tax ma dindi lii, ma defaraat sama àddina, ma nekk en l'aise ak sama njaboot, loolu kese laa bëgg. Parce que actuellement nii sonn naa ba ci kanamu Yàlla. Nga nekk xale amu ko 30 ans sax, sa àdduna yëpp yàqu.